Mercato bi nga xamante ni ay fan rek moo si des mu tëj, waaye nag li nga xamante ni mooy sunu gaynde yi ñu naan leen les internationaux sénégalais, jamono ji rek am na ay club yu bëri ñu ngi waxaale sunu joueurs yooyu, rawatina ñi di jouer ak Sénégal, war a ñi représenté Sénégal, équipe nationale bu Sénégal ci Coupe d'Afrique des Nations ñuy amalee foofee ca Cameroun. Ginnaaw nag ba mu dugalee biom bu njëkk, moom rek di Ahmadou Bamba Dieng bi amoon première sélection ak équipe nationale bu Sénégal, moom rek joueur Marseillais boobu, attaquant Marseille boobu rek nga xamante ni jamono ji mu ngi am 4 buts ak 14 matchs ci Ligue 1. Moom rek bu ñu moytulee dara dina jóge ak équipe boobu France boobee nekk foofee ca France di Olympique bu Marseille. Moom Ahmadou Bamba Dieng, ginnaaw sax moom moo dugaloon biu Sénégal bu deuxième biu Sénégal, ñun ak waa ñi nga xamante ni ñooy ñun ak waa Cap Vert rek nga xamante ni dañ leen dóor 2 bal si dara. Si ñaari bal yooyu rek, kii di Ahmadou Bamba Dieng moo dugal deuxième bii ba, ginnaaw ba mu remplacé l'international sénégalais boobee rek di Sadio Mané ba mu jógee si blessure. Moom Ahmadou Bamba Dieng ba mu dugalee, ba mu remplacé kii di Sadio Mané, wane ni carrément moom attaquant pur la, ndaxte am na fa ay balu poto wala sax am na fa ay bal yoo xamante ni ñu bëri dañoo jàppoon ni kii dugal na ko, waaye nag loolee mujjul antu. Waaye nag si fin temps bi rek, moom Ahmadou Bamba Dieng si la ko Famara Diédhiou passe, mu dugal li nga xamante ni mooy deuxième but bu Sénégal, mu nekk premier but en Coupe d'Afrique des Nations. Le pépite de Jàmbaar, moom mi nga xamante ni sax ba mu jógee Jàmbaar rek daf foofee ca Marseille yàggul dara, waaye nag jamono ji am na ñeenti bi foofee ca Marseille. Waaye nag waa Marseille, lu tax ñu koy jaay nag nekkul dara, ndaxte équipe bi, club ba dafa nekk en déficit, mu loolee sax moo tax ñu nar see ut xaalis si Ahmadou Bamba Dieng boobee. Kon mbokk yi, jàpp leen kii di Ahmadou Bamba Dieng, bu ñu moytulee dara du des ak équipe boobee di Marseille. Moom nag équipe yu bëri ñu ngi koy laaj, rawatina foofee ca Angleterre, comme équipe bu si mel ni Aston Villa. Bu ñu moytulee dara fa la jëm, ndaxte nag ñii di waa Marseille nee nañ nag ku leen jox 10 millions d'euros rek la ñuy joxe international sénégalais boobee rek di wuyoo si turu Ahmadou Bamba Dieng. Kon Ahmadou Bamba Dieng moom mooy joueur bi ñuy gën a opté si joueur sénégalais yi rek nga xamante ni ñu ngi joué fii si Coupe d'Afrique, mooy joueur bu ëpp lu ñuy coow. Waaye nag mu doon ab xale boo xamante ni lu muy def da ko mën. Ginnaaw nag ba ñii di waa Marseille amee ay attaquants yu si mel ni Milik ak doomu congolais boobu di soog a ñëw, ñu ko naan Bakambu. Moom Ahmadou Bamba Dieng, jamono ji sax coach ba jox na ko confiance, waaye nag da koy def plan B. Ginnaaw ba Milik ñëwul rek dina ko dugal, waaye nag bu Milik ñëwee moom day xaar si banc bi. Kon mu jóge ca club ba doon na lu ko gënal loolu, waaye nag doon na lépp loo xamante ni bànneex la si képp kuy sénégalais, ndax Ahmadou Bamba Dieng doon na joueur boo xamante ni waratul xaar benn yoon.